Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi am mbégte dellu si tey seet si Thierno Mouhamadou Hady Kane fii ci HLM 2 ci wetu mosquée bi, ñëw waxtaan ak moom ci ay ponk yoo xam ne jot nañ am na loo xam ne jotoon nañ ko fay waxtaan ak moom ba pare. Thierno, na nga def?
Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah, maa ngi nuyu nit yi yëpp, sëriñ yi yëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, xalifa diine yi, xalifa aada yi yëpp, jullit yi yëpp, sama taalibe yi yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen baalu ak di la yondee ñaan.
Sëñ bi, jotoon nañ fee ñëw waxtaan ak yow, nga am benn ponk bu am importance boo xam ne jotoon nga ko développé, mooy maanaam ci wàllum Coupe du monde bi. Ñu gis ne Sénégal ba léegi affaire la ji day des pour ñu jël ko. Nga ne woon am na loo am nga ci loo koy saafara. Ñu lay laajte ndax ñi ëmb football bi ñëwoon nañ seet si la.
Waaw, xam nga Yàlla moo wax si Alquran mu ne: "Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim." Waaw, Yàlla lu mu yor, waaw, waxul kii Guinéen la, kii Malien la, kii Sénégalais la. Non, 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 Yàlla dafa wax ne waaw, lu may yor, lu ma bëgg ma may ko, alal ku ma bëgg mu may ko, xam-xam ku ma bëgg mu may ko, amul ndaw, amul mag, amul xale, amul jigéen, amul góor, amul jigéen, ku ma bëgg rek mu baaxee ko. Waaw, am na Coupe du monde bi. Waaw, man kenn gënuma nekk sénégalais. Waaw, parce que man sama d'origine Sénégal fii la. Waaw, ñuy wax waxu Guinée. Waaw, man ak Guinée sekkuñu dara dara dara. Waaw, sam papa tamit sekku ak ñoom dara. Waaw, suñu bëggee xam lu ma wax ndax dëgg la wala du dëgg, nañ dem France, nañ dem laaj France, foofu lañ koy mën a, foofu lañ koy xamee, du Guinée. Waaw, lu ma wax nag man, loo xamante ne lu ma donn la ci sama papa, lu mu def yépp xam ko. Waaw, loolu laa wax, loolu laa génne pour baaxee leen ko. Waaw, loolu nag am nañu ñëw fii, waaw, wax ma, proposé ma ay 2 millions. Ma ne ah, man ñëw ma fii di seet ak xaalis. Waaw, ñëw ma fii di seet xaalis. Waaw, man lu ma njëkk jàng d'abord mooy tabdil qul huwallahu bi. Chaque jour damay génnee 20 000 francs si tabdil boobu. Man si loolu laay dundee. Waaw, ñëw ma fii andi fay 2 millions di wax da nga bugg jàppale la. Man sama condition laa wax. Condition yooyu suñ ko defee, incha Allahu dañ si gis seen bopp, dañuy am lu ñu bëgg. Suñ ko deful, maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may. Mais man wax ñu def ko, suñ ko defoon loolu moom mun naa assurer, mun naa garanti moom mun nañu gagner, incha Allah, su kattan suñu borom. Waaw, parce que sama papa liggéey na ko, am nañu ndam. Man tamit yaakaar naa su ma jaaree fam sama papa fu mu jaaroon rek, mun naa am ndam. Waaw, mais ñoom lu ñu may proposé ay 2 millions, 1 million, may leen man ñëw ma fii pour xaalis, 2 millions, 1 million. Non, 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 man loolu weer laa koy génne si man lu may lekk ak samay taalibe, lu may taalibe, lu dama yor naa taalibe plus que 65 taalibe, maa la ñuy dundal, kenn du yelwaana si ñoom. Waaw, man loolu moom dama kaa jàng depuis ma nekk xale, tabdil laa yor, chaque jour damay génne 20 000 francs. Waaw, loolu da wax ma affaire di 2 millions, man dama bëgg leen jàppale pour ñu am gagné Coupe du monde bi. Waaw.
Léegi yow, condition yi ngeen tegal bu yan condition la?
Waaw, xam nga wax naa leen ma ne xalwa bi dafa am lu muy doxee. Waaw, dafa am fu ñu koy demee si quatre coins yi. Waaw, si continent, quatre continents yi lañ ko war a def. Waaw, du affaire xaalis, affaire xalwa bi la. Waaw, loolu la. Pour nag dem bitim réew, man du tey laa bi dem bitim réew. Am na ñuy commentaire foofu di wax ne sëriñ bi dafa bëgg dem bitim réew. Nag man dem naa bitim réew, du tey. Waaw, du tey laa commencé dem bitim réew, di dem partout, di ñëwaat. Waaw, loolu nag lii xalwa la, dafa am lu mu laaj, liggéey bi moo laaj loolu. Liggéey bi lu mu leen laaj, loolu laa leen wax. Suñu ko defee fa xayrun, suñu ko deful fa xayrun. Man daal dama ñëw rek pour baaxal leen rek, comme Sénégalais la, comme tout le monde. Ku nekk da nga war a wax li nga mën ak li nga xamante ne dëgg la si yow, da nga kaa mën, mu nga ko def, nga wax leen, nga leeral leen ko, nga baaxee leen ko, parce que Yàlla dafa jullit loo bëggal sa bopp. Yàlla dafa wax ne, yonent bi dafa wax ne jullit munoo sa gëm-gëm munul nekk jullit en tant que li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko keneen. Waaw, man lépp laa bëggal jàmm. Waaw, loolu moo tax ma génn fii di ko wax. Waaw, am na ñuy wax yee kii Guinée Yàlla nangam nangam. Non, du affaire nationalité. Yàlla lu mu def lay def, lu muy def si nit doomi aadama, ku mu bëgg la may, ku mu bëgg mu xañ. Amul kii nii la, amul kii nii la, jullit rek la. Yàlla dafa wax ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaw, nañu baaxal suñu diggante ñu jullit yi, bàyyi nekk foofu di saaga nit, joga jotante wax moom dara, liggéeyoo ko dara, mu nekk foofu di commenter, di wax lu ko neex. Xam nga ne day andi boppam problème, fekk xamul fu mu amee problème.
Fekk xamul fu mu amee problème, fekk moom mooy accusé nit ku la su la defalul dara, waxul la dara, su lu mu wax fekk ñor na la, amul problème. Ñu am barke yëpp ñu ngi may woo fii, maa ngi jëflante ak ñoom, macha Allah, ñu ngi kontaan. Waaw, yéen a nekk foofu nag di commentaire autrement. Waaw, munu ma wax kenn du ma saaga wala kenn du ma wax dara, mais dama bëgg nag ñu xam ne man lu ma wax dama ñëw wax pour jàppale réew mi. Waaw, xam-xam bu wóor, fu wóor laa fa teg, xam-xam bu ma xam la, bu ma ñor la laa wax pour jàppale waa Sénégal. Waaw, suñu xamee loolu fa xayrun, suñu ko xamul fa xayrun. Maa ngi koy sama xam-xam, maa ngi siy liggéey, maa ngi siy dund, maa ngi dundal sama jaboot yi, maa ngi jàppale jullit yi. Waaw, man loolu kese la, amul dara si lu loolu. Waaw, loolu kese la ma wax.
Waaw, ba léegi damay xaw a des tuuti ci ponk boobu. May laajte ñi fi ñëw, parce que am na ñoo xam ne maanaam ci fédération la ñuy nekk, ñoom ñoo jiite fédération, am na ñoo xam ne ñoo jiite état bi. Est-ce que ñi la seet ci ban fànn lañ jege?
Waaw, c'est bu ñu ñëwee dañu wax ne ñoom si état bi la ñu bokk. Waaw, dañu wax si état bi, si football bi, dañuy ñëw ñu jox ma 2 millions pour ma mun leen jàppale. Ma ne ko sëriñ bi, yóbbu leen seen 2 millions. Waaw, yóbbu leen seen 2 millions. Waaw, man nekkuma fii di encaisser xaalis. Non, dama wax yoon bu ñu war a jaar pour gagner. Soo leen ko gémmee ñu def ko fa xayrun, soo leen ko demul fa xayrun. Waaw, loolu kese la. Waaw, ñu ne ma nag si fédération bi la ñu bokk. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu la ñu wax.
Kon léegi mbokk yi, loolu leer na. Léegi Thierno Ady, dañuy jublu ci beneen ponk. Ñu gis ne Sénégal dafa bëri ay élèves yoo xam ne seen njàng maanaam duñ koy faral di fooye. Ñu jëm ci ay examen, ndax da ngay faral ni ngay yëngatoo ci yenn fànn yi, est-ce que da ngay faral di yëngatu ci ñi nga xam ne dañuy def examen wala dañu bëgg ay këyit, nekk bitim réew bëgg ay këyit, wala nekk fii Sénégal bëgg ay poste ci yenn kii, déposé seen dossier par mënuñu am liggéey?
Waaw, xam nga Alquran bàyyiwul dara. Yàlla dafa wax ne maa farratna fi kitaabi min shay'in, mu ne huwa al awwal wal axiru wal zahiru wal batin. Zahir bi ku jàng rek xam-xam, ku jàng rek xam-xam zahir, loo munta jàng zahir la, jàng Alquran, mokkal Alquran, jàng shar'iyya, luga, nahwu, balaax, loolu yëpp xam-xam zahir la. Mais dafa wax ne wal awwal wal axiru wal zahir wal batin, wal batin. Waaw, dafa am loo xamante ne dafa kaa génnee si zahir, lépp xam ko. Gis nga téere yi ak bind yi yu mu tëddee si zahir yépp xam ko, jàng ko, lépp xam ko. Yàlla nii la wax, noonu tamit la ko defee si baatin. Waaw, baatin boobu nag, loo gis mu génnee ko si zahir, def na ko si baatin. Loo gis mu génnee ko si zahir, am na si baatin. Nga xam ko wala nga bañ koo xam. Waaw, affaire nag pour gagner examen wala gagner bac wala gagner concours, wala da nga bëgg a nekk place bu mag, nga bëgg a am foofu place, wala nga bëgg a am concours, nga bëgg a gagner, loolu yëpp Yàlla mu ngi koy wax foo xamante ne loolu secret boobu ñi sëriñ munoo nekk sëriñ fekk xamoo loolu, parce que foofu mooy yóbbu nit ci kaw. Fu mu waxee wadkur fi lkitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya id qaala li abihi ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ba fu muy waxee wadkur fi lkitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'naahu makanan aliyya. Foofu la wa rafa'naahu makanan aliyya boobu noonu, koo bëgg yóbbu ci kaw, ci kaw, mu dem ci kaw, mu dem ci kaw, mu yëgg ci kaw. Secret boobu kun fayakun la. Wa rafa'naahu, wa rafa'naahu, wa rafa'naahu, ku bëgg dem kaw makaanan kii, ku bëgg dem place aliyan bu kawe. Loolu la kii bi, loolu la aay bi loolu lay firi. Wa rafa'naahu, wa rafa'naahu makaanan aliyan. Waaw, ku bëgg dem fu kawe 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 kawe, aay boobu la. Boobu am nañ si ñaar. Soo bëggee am na sangat buñ lay jox, doo toog si suuf, ci kaw nga koy sangu. Soo bëggee aay bi si boppam lañ la koy jox, am na loo koy jàng élève, suñu la ko joxee nga jàng ko 41 fois. Waaw, ak lu muy àndal nga tufli si bikk bi. Soo defee li ngay def moom, examen da nga koy gagné rek. Waaw, place bu nekk booy xëccoo place da nga koy gagné rek. Waaw, boobu la ñu yóbbee nit ci kaw, boobu lañ joxe nit place foo bugg a am ci place ak daraja. Waaw, parce que Yàlla yonente yi la wax, dafa lim yonente yi ba mu ñëw foofu nag mu ne wa rafa'naahu, ñu ñëpp makaanan aliyyan, dama lañ yóbbu place bu gën a kawe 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 kawe. Ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadayna wajtabayna. Ay wajtabayna, ñu ma xam te la ñoom laa bëgg, ñoom laa bëgg ma ñu gënal ma lépp, ma yóbbu leen ci kaw. Aay boobu la leen yóbbee. Baatin boobu nag mu ngi foofu. Boobu ku jaar foofu rek nga am li nga bëgg si affaire examen.
Waaw, ñuy fàttali ba léegi ñoo ngi ci kër Thierno Mouhamadou Ady Kane, nekk fii ci HLM 2 ci wetu jumaa ji. Numéro téléphone am di 78 146 54 54 wala 78 403 25 87. Ba léegi dañuy des ci wàllum këyit yi.
Parce que pour ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, dem wuti ba pare mënuñoo am këyit.
Waaw, affaire kayit moom, waaw, ñu bëri, ñu bëri, waaw, wax dëgg Yàlla sonn nañu trop trop. Jaay ñu ngi may woo fii rek chaque jour, sonn nañu trop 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 trop. Waaw, loolu moo tax ma génn fii di wax. Xam nga, soo génnul média, doo nit yi du la mun a xam, doo mun jàppale ak doomu aadama yi. Sonn nañu trop. Loolu moom, wa ataynaaka bil haqqi wa inna la sadiqun. Wa ataynaaka, dama koy andi, bil xaq, si dëgg. Yàlla moo ko wax, wa ataynaaka, ma andi ko, bil xaq, si dëgg, wa inna, ñuun, la sadiquuna, dañu lu ñuy def moom dëgg kese lay doon. Waaw, loolu moom suñ la ko liggéeyee, ñu def, ñu jox la nga sangu li ngay sangu. Waaw, boobu moom incha Allah su kattan suñu Boroom, soo ko sangee 3 mois, kayit yi fu ñu la mun a fekk dañuy ñëw.
Loolu leer na. Ñu dem ma gis beneen ponk boo xam ne dama ci bëgg ñu waxtaan ci, mooy ñi nga xam ne dañu ñàkk ngóora. Xaw ma ndax di nga xam nañ koy tekkee ci wolof, mais ñi nga xam ne maanaam amuñ ngóora, ndax ñooñu tamit am na ñu bëri ñoo xam ne problème boobu la ñu am. Est-ce que fi yow di ngay faral di yëngu ci loolu?
Waaw, xam nga, wax naa la sunguf, man damay liggéey sunguf, damay liggéey alquran. Alquran damay boole si sunguf, xam nga, parce que am na tur yoo Yàlla yoo xamante ne il faut nga def si sunguf, waaw, pour nga mun a am li nga bëgg. Waaw, loolu moom weddi gis bokku ci. Waaw, ngóor moom loolu mos rek, mos mos dolli la, da ngay mos rek. Soo ko laalee, su ma la joxee, da nga yéey ne tuuti rek, nga def nii rek, saye doo nelaw, munoo nelaw. Loolu soo koy def, dafay fekk am nga sa jabar mu ngi tëdd, dara amul dara, mu ngi tëdd, mu ngi lay xaar nga laal ko. Xam nga pikiir, gars yi ñu ngi laal pikiir wala comprimé, mais comprimé dafa am conséquence. Waaw, parce que soo ko tàmmee di jël rek, da ngay dem ba nga xamante ne soo ko jëlul doo mun dara. Loolu moo tax sunguf bi lu mu mun a def, da lay yokk, dafa lay defaraat, mu jox la kattan boo xamante ne ma ne la soo ko laalee doo mun nelaw. Waaw, de jour boobu moom jege c'est jabar day laaj fuy
Waaw, kon boobu dina am kii di am na njëriñ. Ñu moom mooy moo dugg ci beneen ponk, moom mooy dañoo am ci luñ jublu, moom mooy ci élection yi. Nit ñi jiite réew mi wala ñuy wut dara ci réew mi dañuy soxla mbooloo ak bayre. Bayre nekk loo xam ne même bu dul ñoom sax am na ñoo ku ci nekk war nga am bayre goo xam ne loo woote nit ñi wuy la. Ndax ci fànn boobu tam am nga ci ay secret? Parce que comme yow da ngaa bëri secret.
Lu wër, waaw, loolu moom lu wër la. Waaw, loolu moom dama koy sandi lancé, waaw, di laaj sax maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Ardul ambiya yi foofu la génn. Damal si sëriñ yi nga laaj leen ku mun a génn foofu ardul ambiya. Ah, yonente Yàlla yëpp 124 000 yi foofu la ñu génn. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Waaw, boobu nag suñ la ko liggéeyee, am na lu ñu la koy liggéeyee, ñu bindil la ko, muy ànd ak waduudu, yaa waduudu yépp ñoo ko xam. Waaw, vel la yaa waduudu boobu suñ la ko bindalee bu pare, am na ay sunguf yu muy àndal, ñu def ko ci biir, nga sangu ko. Allahu akbar, allahu akbar. Ma ne la foo taxaw rek mbooloo nekk foofu. Waaw, foo taxaw rek, foo taxaw rek mbooloo yaa, foo génn rek c'est tour. Non, am na ay centre malien, ay centre yeneen, ñoom xam nañ ko déjà, xam nañ secret bi. Dañuy dem si ay taalibe, ñu ne leen bindal leen ma lii, bindal leen ma maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin adadu bii, bindal leen ma ilayhi yasaadul kalimu tayyib wal amalu saalihu adadu bii, bindal leen ma yaa waduudu adadu bii. Mais xam ma nag secret la, du ma ko mun a wax fii, mais dama xam ne boobu moom dañuy jël ay taalibe. Xaw man lu jëkk-jëkk, man dama yor daara, damay jàngal, dama yor ay taalibe. Waaw, du loolu moo tax bind bu mu bëri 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 duñu ko ragal, parce que dañuy ari yor ay xale yoo xamante ni mun nañ ko def si jeudi ak vendredi, du ñu jàng, alxamis ak aljuma. Suñ la ko bindalee boobu, waaw, 124 000, am ay xawaatim yu muy àndal, maa yaftaxillaahu boobu ak waduudu boobu, ñu bindal la ko ba mu pare, nga sangu ko. Soo ko sanguwee, sëriñ bi, ma ne la foo taxaw mbooloo na ko fa. Waaw, c'est tour day siiw, àddina bi yëpp dañ lay dëgg. Waaw, loolu moom incha Allah bu baax la, mais nag dafa jafe liggéey, dafa jafe liggéey. Loolu moo tax moom.
Nu mu liggéey bi nan la jafe?
Ni liggéey bi, parce que da ngay xool ay taalibe ñu koy bind. Suñ ko bindee, sooy sangu dañ la koy wirdal. Am na ay cuuraay, ay xuddaam, ay rawxaan. Xam nga loolu dafay gaawal mbir. Xam nga soo gisee nit ñuy wax ay xuddaam, ay rawxaan, parce que il faut ñu xam ko, yooyu ñooy def liggéey bi. Tur Yàlla bi am na ay xuddaam, am na ay rawxaan, waaw, am na ay jinne.
Am na ay lépp yaa koy génnee. Soo génnee nag, loolu mooy gën a gaaw. Sinon sangu kese kese mun na nekk fii pendant un an, 2 ans, fekkee baax na de. Sangu moom loo laal rek, fekkee téere ya, fekkee alquran la, da nga gis résultat. Mais problème bi mooy pour mu gën a gaaw, pour mu gën a gaaw, il faut que mu àndal ak xuddaam, nga génnee xuddaam, nga génnee rawxaan. Donc fekkee soo ko defaree, ñu bind ko bu pare, mu koy sangu si adadu yooyu, su mu koy sangu, yow tamit ngay def, nga xam nga cuuraay yi, nga dem jënd cuuraay ak parfum yi, après nga toog di ko wirdal pendant mu koy sangu, nga koy wird. Wallahi ma ne la ci biir sangu bi lay xam, parce que su génnee rek, soo moytul, waaw, xale yu jigéen yi moom day ragal loolu daal. Dafa bëri bayre trop trop trop, waaw.
Waaw, ci bayre bi ñu dem ci wàllum beneen ponk, moom mooy wàllum ñi nga xam ne dañuy sëy te mënuñoo am doom. Bëri na day des fois ñu jiiñ ko ku jigéen ki, des fois ñu jiiñ ko ku góor ki.
Waaw, loolu nag wax nga lu am solo, parce que tey suñu yaay jigéen ñi sonn nañu trop trop, xale jigéen ñi, suñu raq jigéen ñi trop si affaire doom. Waaw, loolu nag Yàlla mu ngi koy wax si Alquran. Xam nga Alquran, maa farratna fil kitaabi min shay, bàyyiwul dara. Qad aflaha almuminuun, qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum an illaghwi mu'ridun walladina hum lizakati fa'ilun. Ba mu dem, wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin thumma xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata idhaman fa kasawna al idhama lahman thumma ansha'nahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Gis nga boobu am na lu ñu koy bindee, suñu ko bindee am na sunguf bu ñu koy boolee. Suñu ko boolee ak sunguf yooyu, ñu jox ko jigéen, dañu xaar nag ba mu set, fekk laab na. Waaw, si affaire xayid, fekk laab na si règle ba mu set. Su ko laalee benn amul, su ko laalee ñaar amul, su ñett force day am. Loolu bul sonn, Yàlla moo ko wax si Alquran, comme ni mu ko tëddee, fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin, moo ko wax, da koy tag. Waaw, da koy jox doom. Loolu def naa si ay ñoo xamante ne sëy nañu 15 ans, def naa ci ñoo xamante ne ay 40 ans, def naa ci ñu sëy 50 ans. Wallahi billahi, ñu sëy 50 ans amuñu doom, man jox naa leen doom. Dama jaar nag si Yàlla, si tuur Yàlla boobu, du man de, si tuur Yàlla boobu, si Alquran boobu. Yàlla fu mu ko waxee, zahir bi la wax foofu, baatin mu ngi ci biir. Nañu génnee baatin bi, suñu génnee baatin bi rek ñu am si njariñ, nga xam ne Alquran yëpp njariñ la. Macha Allah, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin.
Bu ñu des ci wàllum kër ba léegi, ci wàllum sëy, dañuy gis tamit ay xale dañuy bëggante, mais souvent kenn ki day war moroomam wala keneen ki trahir moroomam wala waajur yi bañ.
Loolu nag wax tamit lu am solo, lu sonal nit yi. Waaw, affaire mbëggeel. Affaire mbëggeel nag dafa am ñaari façon ba ñett façon. Waaw, affaire mbëggeel, ñu sëriñ ñi ñu xam nañ dafa am ñaari façon ba ñetti façon. Am na bu ñuy wax raqu hakim, am na bu ñuy wax shawqul qulub, am na bu ñuy wax majmaul kabadayn. Gis nga raqu hakim bi mu ngi nii. Soo gisee ñu koy bind, koo laaj raqu rek xam nañ ko, parce que fii 16 néeg la, 16 néeg la, mooy biddiw doomi aadama. 16 yi da nga koy diviser par deux, ku nekk 8 8, góor bi am 8, jigéen bi am 8. Soo ko defee nga calculer ko bu pare, nga duggal, am na ay néeg yu góor, am na ay ku bëgg ki, am na ay néegam. Waaw, koo xamante ne moo bëgg góor bi bëgg ko, am na ay néegam. Fekk jigéen la tamit, moo bëgg góor bi bëgg ko, am na néeg. Fekk góor tamit dafa bëgg jigéen gi bëgg ko, am na ay néegam. Léegi nag fii soo defaree néeg yi bu pare, bii dafa am rawxaanam, jaan la. Yaa rak xakam yaa iilu la tudd. Yaa rak xakam yaa iilu jaan la. Bii moom soo ko defaree ba mu baax, nga génnee xisaab yi. Léegi nag am na ñoo xamante dañ koy boole yépp wirdu ko, du noonu de. Bu nekk fii dafa am, da ngay del ñeenti néeg, di nga, da ngay dugg fii. Soo commencé si bii, mas'uul, gis nga, am rajulu, am qabru, am nafs, am nikaax, am maal, am balad, am marid, am kubra, am aqibatu, am ixwaam, am qadaaw, am walid, am walad, am izz. Léegi néeg yi nag dafa am loolu koy wirdel. Doo jóg rek adadu bi yëpp ngay wird, ngay wird, du loolu de. Loolu moo sonal sëriñ yi nag. Soo dugalee fekke defoo comme luñ ko tëddee nii, nga wirdee ko comme noonu, doo gis résultat. Loolu mu tax nit yi sonn, ñu dem di fay seen xaalis, duñu gis. Non, affaire bi mooy secret bi dafa am raqu. Sëriñ bu nekk xam na raqul hakim, mais lu ñu koy defee ak lu ñu koy birdee, lu ñu koy sangee ak defat, da ngay def téere bi nga jox ko muy sangu, nga jël téere bi nga def ko si pétuwaalam, fekk turaab yi yu, maa yi yu, hawaa yi yu, naar yi yu. Soo ko dugalee foofu, nga toog 4 jours, soo ko dooree mun nga ko jox délai 15 jours, parce que da ngay bañ a feeñ. Mais 4 jours rek mun a gis résultat. Mais nga jox ko délai 15 jours, su fekkee doora nga ko bii pet bi daw biddiwam àndu ak bii, nga defe ko shawqul qulub musallas bi.
Ma ne la nit lu mu dëgër boobu si àdduna bii, su ko jàpp rek bale jàpp ko. Loolu moo tax dañ lay dooral bi 4 jours, ñu dooral la bale 3 jours, ça fait 7 jours. Loolu ñu jox la délai une semaine. Une semaine moom mooy ñëw fekk si la. Même fekk fu mu nekk si àdduna dafa lay woo, mbëggeel moo koy jàpp, parce que mbëggeel bi moo am doole, parce que rawxaan bi jaal la mooy dem dugg si moom. Waaw, du mun toog, du mun nelaw, du mun lekk, du mun naan ba mu jox ko ak yow téléphone wala ba mu woo la. Foo munta nekk si àdduna dina jox ko ak yow, waaw.
Am na nag sëy yoo xam ne ñaar ñi dañuy bëggante, mais seen papa yi, seen waajur yi ñooy bañ. Est-ce que ñoom ci loolu tam am nga loo ci am, nga secret boo ci am?
Waaw, loolu moom bëri na fii de. Waaw, loolu moom yor naa si benn kannaar boo xamante ne même su xiinee nii, même su ñëwee ba mu xiin, su ma bëggul ñu taw, su ma tëjee kannaar bi du taw, wallahi lazim. Loolu moom depuis ñu ngi xale si fale xale yi jigéen yi, suñu organiser ay yoo xamante ne dañu bëgg a def seen affaire, suñu organiser fekk mu ngi taw, dañu ñëw rek ñu wax ñu loolu moom suñu ku xam suñu kër xam na loolu foofu. Waaw, dañu ñor wax ñu: "Ah, man tey organiser naa lii, organiser naa lii, taw bi dafa maa bëgg a yàqal, dama bëgg a jàppale ma." Kandaa boobu dañuy tëj rek, suñu tëjee rek taw bi Yàlla du ko andi. Waaw, loolu moo xamante ne kooku moom ku ñu tëj foofu rek sa affaire jeex na. Waaw, loo bëgg rek loolu lay def, loolu amul ñaar, du mun a wax waaw, parce que boobu suñ ko defaree dañ koy yóbbu sa armeel, foofu lañ koy def. Waaw, suñ ko defaree, suñ la defaree, suñ joxee tuur bi ak sa tuur yaa, ñu dem yóbbu ko si armeel, def ko foofu, ñu tëj kanaar bi. Tañ kanaar bi nag, kii ku ëmb du ko gis. Waaw, ku ëmb du ko gis, loolu moo tax du nga mën a génne. Ku ëmb du ko gis parce que su gisee rek du am doom. Waaw, loolu moo tax moom suñ ko defaree dañ koy yóbbu si armeel bi. Suñ ko yóbbee si armeel bi, ñu def ko foofu. Soo ko defee foofu nga ñëwaat, fekk ku dee mun na bañ, mun na jóg mu ne bañ naa lii. Ku dee mun na jóg mu ne bañ naa lii. Koo xamante ne mu yow ki nga bëgg mun na la bañal li nga bëgg. Waaw, noonu rek la.
Bu ñu génnee ci wàllum kànnaar, ñu jëm ci kaaraange ayatul kursiw, ñu bëggoon nga wax ñi ci secret bi ci nekk.
Waaw, ayatal kursi yu moom, xam nga même Yàlla moo ko wax si Alquran. Ayatal kursi yu ñu ne soo ko jàngee même si kër, fekk cheytaan mu ngi foofu, day génn. Waaw, ayatal kursi yu soo ko jàngee si kër, fekk cheytaan mu ngi foofu, day génn. Ñun nag ayatal kursi yu bu ñu yor boobu la ñuy wax weñ. Waaw, xam nga léegi nit yi léegi dañu wax defal ma ni defal ma, duñu aar seen bopp. Suñu mag yi daaw dañu doon aar seen bopp, da ngay gis ne mag aar boppam. Mais léegi am alal rek, am alal, nit dafa war a aar boppam, parce que yow fekke nit Yàlla lu mu ko santaane def na ko, kenn du def kenn dara, jarul nit dem si sëriñ. Soo gisee problème yi bëri tey, même fekke li ngay nooy am na ko ku la ko bañal. Kii lu muy nooy moom, man bëgg ma ko gis sax, fekke defoo ko dara nga jàll rek mu ne bëgg ma ko gis, fekke defoo ko dara. Waaw, da ngay gis benn gën nit wax ay waxam rek, nga gis ku ñu kuy génn si ci internet bi di ko saaga. Waaw, da nga xam ne loolu kooku da kaa bañ rek, mais sekk wax moom dara, da kaa bañ rek. Loolu nga xamante ni nag iñaan moo bëri si àdduna bi léegi, koo gis bëggul gis keneen ki. Waaw, loolu nag ayatal kursi yi bu ñuy wax weñ des na fii ba léegi. Soo gisee duñu ko def dafa métti, ma ne la bind bi la, nañu liggéey, liggéey bi moo def lépp. Ayatal kursi yi kii 1111 ak beneen boo xamante ne 124 000 la ardul ambiyaay yooyu, soo ko liggéeyee ak xeer yu muy àndal, dafa ànd ak xeer, ci xeer ngay toog benn génn ngay def si ci kanam, si kanam fi ko sangee, ngay toog si xeer bi, génn bi nekk foofu, nga xool ay xeer 111 xeer nga def ko ci biir foofu, nga def ko fi ayatul kursi bu ñu bind fii, nga def ko fii. Sooy sangu si xeer bi ngay toog, nga jël ndox bi nga def ko si génn bi, fekk xeer yi ñu ngi foofu, ngay jël sa loxo yi ngay sangu ci biir génn bi, ngay toog si xeer bi. Ma ne la xeer su daanee si yow nga gaañu, soo daanee si moom mu nga gaañu. Foo munta jaar xeer da ngay gaañu rek. Su comme xeer ngay mel, noonu ngay mel, kenn du la munal dara. Waaw, da ngay nekk solide, nga nekk bâtiment comme xeer, kenn du la munal tous. Boobu ayatal kursi bi moo ko def, Yàlla moo ko wax si Alquran.
Thierno Mamadou Aly Kane, fii ci HLM 2 la nekk, ci wetu jumaa ji. Numéro téléphone am di 78 146 54 54 wala 78 403 25 87. Thierno Ady, li ñu cëraloon ci waxtu daanaka jeex na. Di am mbégte lool di ñëw seet si la, ñu wax la, jox la micro nga tàggatoo mbokku internet yi.
Waaw, lu may wax rek moom lu gàtt la. Waaw, Yàlla moom lu mu am lu mu ko bëgg la koy def. Waaw, dama bëgg nit yi xam ne lasraar dëgg la, nañu liggéey rek, suñu liggéey rek dañuy gis résultat. Waaw, yow tamit ku ñu koy defal nga gëm ku la koy defal, ku la koy defal nga gëm ko.
Waaw, lu mu la wax nga xam ne loolu la tirage bi laaj. Maa ngi nuyu sëriñ yëpp, sama mbokk taalibe yëpp, sëriñ yi yëpp, maa ngi leen di baal ak maa ngi nuyu xalifa diine yi yëpp ak kii ak opposé yi yëpp, ak ñu nekk si politique yëpp, ak jullit yëpp, foo munte nekk si àdduna, surtout sama taalibe. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal ñu am jàmm, jullit yëpp am jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.